Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Chrétien jullit la, juif jullit la, musulman jullit la. Il faut que aussi nit ñi di dégg Alxuraan, di xam ni ci Yàlla wax. Jullit du le musulman, du le musulman mooy jullit. Jullit mooy kuy julli d'abord. Donc arrêtons de dire, et je répète et je réitère ma pensée, ma philosophie à partir du Coran, je réitère aussi que chrétien n'a rien à voir avec un enfant de Nazareth, que chrétien n'a rien à voir avec munafiqun, que chrétien n'a rien à voir avec nafiq.
D'autant plus que c'est dafa bokk ci religion révélée yi nga xamante.
C'est une religion révélée. Terme yooyu noonu ñuy utiliser, jàppee que ni mooy catholique wala mooy chrétien, c'est pas vrai. Jullit am na droit ñaanal chrétien.
Ah bon?
On a été chrétien avant d'être musulman, on a été juif avant d'être musulman. Moussa était là, Essa était là, puis Mohammed est là, paix et salut sur lui.
Ah, man dégg naa sax benn mag bu baax. Alayhi salaam.
Ñooñu, ils ont préparé le terrain avant lui. On a partagé Jérusalem avant Mecque.
Parce que comme on dit, le prophète Mohammed, il est venu parachever, comme on dit. Quand tu viens parachever, ce qui veut dire que am na yi fi tegu woon.
Moo terminé. Moo terminé.
Parce que même dans le Coran, on parle de Injil qui signifie l'évangile, le Taurat, le Torah.
Mooy Torah.
Te man déggoon naa quand même benn mag bu baax di wax ni avant d'être un bon musulman, il faut être un bon chrétien.
Mais pourquoi On veut nous forcer que le chrétien est un nafiq, est un munafiqun?
Dama koy dégg. Donc, Alors, ñu ngi dugg carrément ci aspect religion, te man dama la bëgg ci aspect politique.
Yooyu aussi, c'est des choses que Da nga ragal. Senghor la woon.
Voilà.
Juste que Senghor la woon pour montrer que faisons attention sur pour pas mal de choses. Donc lui, il a gouverné de 80 de comment dire, de 60 81 juste noonu, avant de prêter à Diouf. Il a mis pas mal de programmes. En résumé, son programme yi ma la expliqué mooy moom teg na nation, teg na état.
Moo tax ñu ko woowee le père de la nation.
Fexe na ba Oui, fexe na ba laata kaafunu, fexe na ba sonnunu, fexe na ba ñàkkunu fayda.
D'accord.
Dégg ngeen waa ji lu mu wax fii, da ay wax yoo xam ne yu grave la. Moom mu koy wax nag, ndeysaan, jàpp na ni la muy wax xam-xam la, fekk dafa réer, imma dafa réer wala mu am njaxas wala mu am lenn lu mu gëm, benn pas-pas bu mu gëm, te loolu yëpp day dellu ci réer. Lu gën a bon nag ci ab réer mooy ku réer ba noppi te xamul ni dafa réer. Loolu moom problème la. Déjà islam bu mu ne, bu ñu ne islam mooy kuy julli, loolu wérut. Al islam suñ koy tekki moom mooy jullit mu ngi jóge ci lislaam, jullit mu ngi jóge ci lislaam. Muslim baat bi mu ngi bàyyi ko ci islaam, te islaam mooy ku jébbal boppam Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy wéetal, daal di moytu lépp luy bokkaale. Lii mooy islaam. Comme muslim mu ngi jóge ci islaam, islaam mooy jébbalu. Kan ngay jébbalu? Yàlla. Naka ngay jébbaloo Yàlla? Jébbalu Yàlla, topp yonentaam, wéetal ko, moytu bokkaale. Comme bokkaale fu mu amee rek, jébbalu Yàlla amu fa, jébbalu ci Yàlla amu fa. Maanaam nit ki fu mu jëlee Yàlla wutal ko am nen rek, mooy kooku nekkul jullit. Ndax islam mooy nga jébbalul Yàlla, nga jébbal sa bopp Yàlla dong, voilà, moytu lépp looy bokkaale Yàlla. Comme su fekkente ni nit ki dafa jébbalu ci Yàlla ba pare di ko bokkaale, kooku islaamam dëgëru, comme kooku mënul nekk muslim, ndax muslim mu ngi jóge ci islam. Chrétien bi nga xam ne dafa gëm ni Isaa doomu Yàlla la, dafa bokkaale Yàlla, dafa wutal Yàlla nend. Ndax nit ki boo ne diw mooy baayam wala doomu diw la rek, maanaam doom ja day nuru baay ba, te Yàlla amul ku mu nuru. Yàlla nee na walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn ku muy nuru. Fala tadribu lillahi al amthal laysa ka mislihi shay. Waaw, bu leen ñuroo la Yàlla ak keneen. Comme nit ki bu ne Yàlla am na doom, maanaam doom ji day ñuru baay ja. Comme chrétien yi mënuñu nekk ay jullit ndax ay bokkaale kat lañ, ndax jébbalu wuñu seen bopp Yàlla, maanaam dañoo jébbal Yàlla, dañoo bokkaale Yàlla.
Comme mënuñu nekk ay jullit, ndax islam mooy jébbal sa bopp Yàlla, fa la muslim jógee. Comme chrétiens yi mënuñu nekk ay jullit. Ñaareel bi mooy dafa weddi ay texte alxuraan yu leer. Déjà nu mu définiree islam wérul. Ñaareel bi mooy chrétien yu mu def ay jullit, loolu weddi jëmmi alquran la, ndax Yàlla moo ne chrétiens yi dañoo weddi Yàlla. Yàlla la wax: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha wal masih ibnu Maryam. Ay mécréant lañ. Comme kafara fu mu ñëwee rek mooy contraire u islam. Ku weddi, kufru mooy contraire u islam. Comme bu ñu ne diw kaafir la rek, mënatul nekk muslim, mënatul nekk jullit. Léegi Yàlla nee na chrétien ay yéefar lañ. Léegi yéefar naka lay nekkee jullit? Yàlla mun laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih ibnu Maryam. Weddi na ñi nga xam ne Isa doomu Yàlla la. Yàlla gën ko leeral, mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Weddi na ñi nga xam ne nee nañu Yàlla mooy ñetteelu, maanaam ñett la, mooy fils, Père, Fils ak Saint Esprit. Yàlla mu ne ñooñu ay mécréant lañ, ay yéefar lañ. Te ñëpp xam nañu kufru, laqad kafara la Yàlla utiliser. Kufru foo ko waxee rek mooy contraire lu islam, mooy contraire lu muslim, al kafir. Comme mënul nekk jullit, ndax Yàlla boo de ñii ay yéefar lañ, ay mécréant lañ, mënuñu nekk jullit. Niki noonu juif bi, noonu la ko Yàlla waxee ci alquran: wa qaalatul yahudu Uzayr ibnullah wa qaalatul nasara almasih ibnullah. Juif bi dañ ne Yàlla daa am doom. Yàlla weddi loolu ci alquran ne ay yéefar lañ, ndax dañoo jébbal wuñu Yàlla moom dong, dañoo jël Yàlla wutal ko keneen. Dañ ne Yàlla am na doom, Uzayr mooy doomu Yàlla. Dañ ne Uzayr moom mooy doomu Yàlla. Yàlla lu ci teg: yudaahi'uuna qawla alladina kafaru min qabl qaatalahumullah. Waxu yéefar lañu war ay kéefar la, Yàlla yéefar loo leen foofu. Yàlla mu ne qaatalahumullah annaa yufakun. Comme wax ji mu wax, wallahi ay njuumte yu rëy la, waxu ku réer. Ku réer moo toog fii di wax, ku réer moom moo toog fii di wax. Beneen bi mooy ndaw si wax da ba ne xaw ma évangile, injil, nee na yahudi ñoom ñu déedéet. Moussa nekkul woon yahud, Moussa jullit la woon. Moussa jullit la. Yàlla dafa ne wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim jullit la. Yàlla nee na kaana xanifan muslima, kaana xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. Ibrahim dafa nekkoon koo xam ni dafa jublu woon ci tawxid, sori bokkaale, muslim. Yàlla dafa ne kaana xanifan musliman wa ma kaana xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslim. Nee na muslim la. Te ñoom ñëpp ay descendant wu Ibrahim lañ, ñoom Moussa, ñoom ñëpp ay descendant wu Ibrahim lañ. Comme ñoom ay jullit lañ woon. Sa waay, dama nga xool li ngay wax, li ngay wax xamoo ko, li ngay wax xamoo ko. Naam, comme Moussa nekkul woon yahud, Moussa jullit la woon. Yahud mooy ñi nga xam ne nañu Uzayru doomu Yàlla la. Isa nekkul woon chrétien, Isa jullit la woon. Chrétien yi mooy ñi nga xam ne nañu Isa doomu Yàlla la. Ci la leen commencé tuddee ay chrétien. Yàlla mu ngi leen di commencé tuddee ay chrétien ak juif ginnaaw bañ ne Uzayru doomu Yàlla la. Ci la Yàlla commencé tuddee ay yahud. Yàlla banu Israil la daan tuddee ñu ànd ak Moussa. Xatta Isa banu Israil la daan tuddee ñu ànd ak ñoom, waaye musu leen tuddee ay yahud. Ña gëmoon Moussa, Yàlla musu leen tuddee ay yahud. Ña gëmoon Isa, Yàlla musu leen tuddee ay nasaraan. Ay banu Israil la leen tuddee. Waaye Yàlla bu nee yahud rek mooy ñi nga xam ne nañ Uzayr doomu Yàlla la. Bu nee nasaraan mooy ñi nga xam ne nañ Isa doomu Yàlla la. Waaye Yàlla musul utiliser yahud ci ñu gëmoon Moussa wala Moussa, wala utiliser nasaraan ci ñu gëmoon Isa, wala mu utiliser ko ci Isa. Déedéet, loolu amut, loolu sab réer la. Kanta Eva kii ngeen di wax injil yi ngeen di wax, injil vrai bi nekkatu fi. Injil bu Yàlla wàccee woon ci Ci Isa boobu nekkatu fi. Anaajil yi fi nekk mooy quatre, mooy bu Matthieu ak Luqa ak Yohanna. Yooyu yu ñu falsifié la, mooy chrétiens yi falsifié, mais vrai bible original bi nekkatu fi. Sa waay, seen quatre bible yooyu lañu yor, yi nga xam dañ ko falsifié, mu nekkaat quatre: Luqa, Yohanna ak Matta ak xawma keneen, Barnaba laalla. Yooyu wérul, yooyu Yàlla considéré wu ko. Ko wax ji waxu njuumte la boo xamante ni ko koy wax dafa réeree diineem, réeree lu bari. Sénégal nag da ngay toog rek nekk ko xam da ngay analyser di wax rek, voilà, ñu lay déggu di la jay, te li nga wax doo ci xam dara. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.